Nee na Sëriñ Kaati ni ko jëf ji mi ngi leen ko defee ci bàmmeel. Ci Yàlla, mbokku internet yi. Nee na mu ne ko bàmmeel. Nee na mu ne ko waaw. Nee na mu ne ko liggéey bii, su fekkee li ma lay wax nii du dëgg, ma bàyyi li may def. Nee na muy déglu Sëriñ Kaati rek. Nee na Sëriñ Kaati ne ko ci bàmmeel la dem, te ba mu demee ci bàmmeel, liggéey bi daf koo def ci loxo néew, néew bu bees lañ ne ko na dem fexe ba gis bàmmeelu néew bu bees. Mu ne ko sama gu papa bi noonu la def, dafa dem ci bàmmeelu néew bu bees tàq, mu jël liggéey bi teg ko ci loxo néew bi. Bi mu ko tegee ci loxo néew bi, da ko faa teg. Après mu am lum ci dindiwaat loo xamante ne da koo jël def ko ci biteel, yóbbu ko këram. Nee na muy déglu Sëriñ Kaati rek. Nee na sëriñ bi ni ko ba mu ko yóbbee këram, dakaa denc, nëbal ko ba mu xasaw xunn xunn xunn, parce que sëriñ bi ko defal liggéey loolu la ko wax. Nee na muy déglu Sëriñ Kaati rek. Nee na Sëriñ Kaati ne ko ba mu ko defee nag, yaa xamtiwul de. Nee na Sëriñ Kaati ne ko est-ce que xam nga ne sa frère yooyu, ku fa mës a ñëwoon vacances ba sa frère papa bi tegoog moom loxo? Nee na muy déglu Sëriñ Kaati. Nee na Sëriñ Kaati ni ko looloo tax doo dellu, da ngay dee.